Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ndigal loo xam ni jóge na ci sëriñ bi, te am na ñoo xam ne xëy na mën naa am dañ ko yéex a dégg, te sëriñ bi it sàkku na ak yaatal ci ku ko jot nga yaatal ko. Loolu tax ñu yëkkati suñu kàddu di laay biire bokki jullit yi, bokki taalibe yi ci ndigal lim joxe ci ni bu subaa ci talaata ji, incha Allah rabbi, na ñëpp jublu ci tool yi, maanaam tàmbalib tool yi muy ruuj. Nee na nag mi ngi ñaan ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daj ci tawfiix yi suñu borom, nawet bu barkeel te ñu muurloo ko. Day loo xam ne nag ginnaaw jàmp na, te sëñ bi biñ ci jotee itam sàkku nañ ko ko mën a yaatal nga yaatal ko. Loolu moo tax nu ni nañ ko gaaw wax kat fii ci sàq mi, yónnee leen ko ñu tasaare ko ngir képp ku ko dégg xam ni suba la sëñ bi dox joxe ngir ñu tàmbali tool yi, incha Allah rabbi.